Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Sopp ak zikru tudd Yàlla bi isri salawaat ci gannaaw julli nga xam ne yu sabu day sabal Allah Yàlla talaasa ñett wa salaasina fanweer, wa yaxmadu tamit sant Allah Yàlla talaasa ñett wa salaasina fanweer, wa yukabiru tamit kabar Allah Yàlla talaasa ñett wa salaasina fanweer, wa yaxtimu tamit mottali almi atti téeméer ba bi ci wax ne laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na sopp nañ boo jullee julli farata ba sëlmal wala ngaa naafila mbaa dara nga def sikkar yi nga xam ne dañ koy toxale ci ku baax ka. Bokk na ci wax astaghfirullah ñetti yoon, daal di wax allahumma anta salaam wa minka salaam. Am nañu jàng tabaarakata yaa zal jalaali wal ikram, am nañu wax tabaarakata wa ta'alayta yaa zal jalaali wal ikram. Bu ko defee nga daal def nag subhanallahi fanweer yoon ñett, alhamdulillahi fanweer ak ñett, allahu akbar fanweer ak ñett. Su ko defee nag muy téeméer bu manqué benn nga mottalee ko laa ilaha illallahu jooju ba ci wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nga jàng itam ayatul kursi yi benn yoon, ndax la hadis bi wax ne ku saxoo jàng ayatul kursi yi ci gannaaw julli farata gu ne dara doxul digganteem ak àjjana lu may faatu. Wa yustahabu def na sopp bi isri salaati suba yi ci gannaaw julli suba ak tamaadi sax fi zikr ci tudd Yàlla, wa istigfaar ak sàkku njëggal, wa tasbih ak sabbaal, wa duhaay ak ñaan ilaa tulooxi samsi ba fenku jant, aw qurba tulooxiha wala jege fenkam nga. Wala sa bi waajibin waaye du aji war. Maanaam sopp nañ boo jullee julli suba ba sëlmal nga bañ a waxtaan waxtaan àdduna, bañ a nelaw, lu may dangaa gëmmentu lool lool ba boo doon def dara itam doo xam li ngay def. Kon sooy boo tëdd noppal, waaye bu loolu dañoo sopp nga toog di tudd Yàlla, di ko jéggalu, di ko sàbbaal, di ko ñaan ba jant bi fenk mbaa mu jegee fenk. Hadis ba sax nee na boo jullee suba ci mbooloo daal toog noonee nga tooge di tudd Yàlla ba jant bi fenk ba yëkkati ko 3 meetar nga julli ñaari rakka, loolu dana ci aj bu mat sëkk. Aj am na sax nettali boo xam ne moom daa wax ne ku def loolu am tuyaabay aj ak xumra yu mat sëkk yu mat sëkk yu mat sëkk. Nettali boobu dane man salla asubha fi jamaatin suma qaxada yadkurullaha taala xatta tatlu ash-shamsu suma salla rakxatayni kaanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin taammatin taammatin taammatin. Benn ba moom dafa daaneele wa salla rakxatayni kaana lahu sawaabu hajjatin wa umratin taammatayni taammatayni taammatayni, nga xam ne qaalahu salaasan. Am na sax beneen nettali bu ne boo jullee suba toog fa nga jullee woon waxu lu may lu baax ba julli yoor yoor jot nga daal julli julli yoor yoor ñu jéggal la say bàkkaar doonte sax daa toll ne duusi géej. Loolu nag tax na gaa yu baax yi jiitu woon dañ daan xër ci gannaaw julli suba ñu def noonu rek bañ koo bàyyi. Boo nekkee nag ci béréb boo xam ne doo mën a séen jant bi ba xam fenk na ba yëkkatiku 3 meetaram déet, kon bu dee suñ béréb yi moom dangay seet waxtu wañ nodde woon salaatu, boo ca tegee waxtu ak genn wàll rek moom xamal ne kon jant bi fenk na ba yëkkatiku lu mat 3 meetar, kon mën ngaa naafila. Fajar ka dana julli rakkaatayil fajri ñaar rakkay fajar qabla salaati suba njëkk julli suba baax ba fajri ci gannaaw fenku fajar. Ñaar rakkay fajar lu ñu fonk la, raxibatu la. Raxibatu mooy loo xam ne moo gën a màgg naafilay kese yi. Gannaaw bi julli sunna yi jàllee ñaar rakkay fajar moo gën a màgg naafilay kese yi, ñu koy wax raxibatu. Ndax li yonente bi ne woon rakkatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha, ñaar rakkay fajar moo gën àdduna li ci biiram bu amoon njariñ lool lool. Moom nag moom Gannaaw bu fajar fenkee bala ngaa julli suba mooy waxtoom, foofu nga koy jullee. Te it day aajowoo nga yéene ko yéene ju ràññiku. Bu fajar fenkoon rek nga julli ñaari rakka, sam xel demul ci ñaari rakkay fajar laa jublu, koy du doy. Te it day aajowoo mu wóor la ne fajar fenk na, booy nattawli ba xam fajar fenk na am fenkut, ba tey boo ko defee du doy. Nga jàpp foofu itam ne su fekkee ne dangaa jullee ñaar rakkay fajar yooyu sa kër door a ñëw ci jàkka ji, boo ñëwee jàkka ji doo leen baamuwaat, te it doo def nuyoo jàkka, da ngay toog rek bu fekkee li xaamaguñ nga toog ba ñu julli rek nga ànd ja, jooju wax moo gën a wóor. Ba tey bu fekkee da ngaa ñëw ci jàkka ji fekk ñu li xaamal ilimaan, mën nga fay gaaw julli ñaar rakkay fajar yi door koo dabi, du tax nga sañ ko, ndax lañ ne woon ci hadis ba ida uqimati salaatu fala salaata illa al maktubatu, maanaam buñ dee li xaamal farata, farata ji képp lañ fa sañ a julli, loolu moo tax. Te yooyu jamono doo sañ a génne daa koy def ci bitti ñëwaat, déedéet, ngay ànd ci julli suba ga rek, bu jant bi fenkee ba yëkkati ko 3 meetar nga mën a fay ñaar rakkay fajar. Yaqraw day jàng fii kulli rakkatin ci bépp rakka bi umul qur'aan ci fatiha yu sirruha mbir moom dana ko yelu. Moom nag rakk bu nekk fatiha kese nga ciy jàng te yelu ko. Am wax itam nag fatiha ak qul yaa kaafiroon ak fatiha ak qul wallahu ahad. Am na itam ñi ngay jàngal téere sëriñ bi mu ne boo saxalee boo julli ñaar rakkay fajar, rakk bu njëkk ci gannaaw fatiha nga jàng ca alam nashrah, rakk ñaareel nga jàng ci gannaaw fatiha alam tara, kon nag mucc ci pexe say noon, mooy sab noon du la mënal dara. Baral ñu koy def nag jàng yaari alam yooyu noonu ci ñaar rakkay fajar yooyu le.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.